Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Internautes yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu daal di dikk ak yéen ci rapport bi ak ñamu ca épinglé. Bu ñenn jàpp ne Mamour Diallo dong la ñu daal di tegub loxo ci wàllum 94 milliards yooyee, ndaxte kërub liggéeyukaay gi di Office national de lutte contre la fraude et la corruption, di OFNAC, jàppale ne moom nag daal di nay daaneel ay kàngam ci rapport bi nga xamante ni nag daal dina koy publier ci atum 2019, 2020 jàpp 2021. Kërub liggéeyukaay googee nag nga xamante ni saa sile tembe daal dinay def rapport am jébbal ko njiitu réew mi. Kërub liggéeyukaay googee nag mu ngay xam lépp lu jëm ci wàllum fraude, waaye tamit wàllum corruption, di wàllum njuuj njaaj ak jënd nit ki ci ab sagooma. Jàppaleen ni nag daal dinay xamle rek daal ne liggéeyam li ko tax a jóg moom moo di promouvoir la transparence, maanaam yorin gu leer ñeel gouvernance bi nga xamante ni nag moom moo ñeel wàllum affaire publique, di li nga xamante ni moo di moomeelu ko askan wi ak la nga xamante ni rek moom la ñuy doxalee dëkk bi. Ca waxtu boobee nag, bu ñu sukkandikoo ci Libération, mu ngay xam ne nag daal ne ab banditisme dëgg moo daal di am, banditisme boo xamante ni nag ay kàngam ñoo daal di nekk ca kaw. Ginnaaw plainte bi nga xamante ni Ousmane Sonko mu ngi ko doon sàkku ngir ñu daal di teg loxo kii di Mamour Diallo, jàpp leen ni nag kërub liggéeyukaay gii di OFNAC daal dina koy jox dëgg ca dossier TF 1451 R. Kii di Mamour Diallo nag ñu ngi koy toppee lépp lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs ak ña nga xamante ni nag ñoom la ca àndal, moom mi nga xamante ni nag coowal Adji Sarr daal dinañ ko cay tudd. Keneen koo xamante ni nag tudd nañ ko ci wàllum fraude te OFNAC daal di koy épinglé du kenn ku dul Kabirou Mbodj, moom mi fi nekk patron Wari. Jàppale ni Kabirou Mbodj nag, ginnaaw rapport bi nga xamante ni nag saa sile tembe OFNAC daal dina koy génnee, ñu ngi koy toppee lépp lu jëm ci wàllum fraude fiscale ak comptable, ginnaaw wàllum corruption ñeel abus de biens sociaux. Ki di Awa Ndiaye, ñu gën kaa xam ci Awa Kuddu Ndiaye, boroom kuddu or yeeg kuddu 40 000 ba jàpp 60 000, jàppale ni OFNAC nag saa sile tembe rek daal dina koy épinglé. Mu ngay xamle nag daal ne moom dañu koy toppee lépp lu jëm ci wàllum abus ñeel kërub liggéeyukaay gi di Sonatel. Taïf, maire ba di Mbaye Tine, jàppale ni nag daal dinañu koy yóbbu fa nga xamante ni moom moo di ca flagrant délit. Li ko waral lekk du lenn lu dul ne dañaa jàpp ne ca caisse municipale ba ci la jël nag daal di koy jaawaleek poosam, di tibb di dugal ca nam ko neexee. Ca waxtu boobee tamit lépp lu jëm ci wàllum corruption ak banditisme sur le foncier la ñu koy daal di toppee. Ginnaaw bi nga xamante ni nag ca diwaanu Mbuur ka fa nekk maire ba, moom tamit la ñu koy toppee bokk na ci lépp lu jëm ci wàllum foncier, maanaam wàllum suuf. Ginnaaw ba nga xamante ni nag daal dinañuy découvrir ni Auchan, kërub liggéeyukaay googee, dafa am ay chantier yoo xamante ni nag wàllum corruption moo ca daal di am ci équipe municipale ba nga xamante ni nag moom moo fa daal di nekkoon. Ba tey ca centre médico social de la direction des parcs nationaux, ñoom tamit ay salaire ak i dépenses yoo xamante ni teguñu ko fenn la ñu fa daal di démasqué. Waral na nag ba ñii ñu fi lim ñëpp, OFNAC daal dina leen di boole ci rapport boobee, di xam ne nag lépp lu jëm ci wàllum fraude, wàllum ger, jaawale seen poos ak poosu askan bi, loolee la ñu fi daal di nekkee ci atum 2019, 2020 ba 2021. Waral na rapport boobee nag Office national de lutte contre la fraude et la corruption daal dina koy jébbal njiitu réew mi, président de la République Macky Sall. Amee sug yaakaar rek ne njiitu réew mi ñi ñëpp ñu épinglé dana leen woo yóbbu leen ca kanamu yoon, ñu daal di goxe xaalisu ko askan wi, bu fekkente ni nag rapport boobee daal dinay nekk loo xamante ni nag lu fiable la. Ndaxte kii di njiitu réew mi moom nag moo fi doon wax naan gouvernement sobre et vert. Ca waxtu boobee nag ñu ciy xaar ay résultats te bañ di xaar ay transhumants.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.